Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi leen di ndokkeel. Tey nag Yàlla dafa dogal ay bés yu néew ci sunu ginnaaw dañoo ñàkk kenn ci jàmbaar yi Cheikhul Xadim yi, kenn ci ñi nga xam ne bokkoon nañ ca ñi nga xam ne bi Serigne Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu ñëwee Mbuur, bokkoon na ca mag ña dalaloon Serigne Saalihu, muy Baye Baara Thiam. Baye Baara Thiam doonoon mag moo xam ne boo ko gisee xam ne gis nga ab jullit, waaye bu ngeen waxee itam nga xam ne Baye Baara Thiam ku gëm Serigne Touba la, ku doyloo Cheikhul Khadim la. Moom nag lañu ñàkk ay bés yi ci ginnaaw. Ñi di ko jaale itam Serigne Ngagne Thiam, bokk ci njabootam ñi mag ñi ci mag, ak Serigne Saliou Thiam nekk ci Amérique, ak mbooleem njabootu Baye Baara Thiam gépp, di doom yi jigéen yi, di doom yu góor yi, di ay sëtam. Baye Baara ñoo ngi koy jaale notaire gépp, ndax xam nañ ni ñàkk nañ kenn gu mag ci lislaam, ñàkk nañ kenn gu mag ci ak taalibe. Doonoon mag moo xam ne saa bu ngeen waxtaanee sa pas-pas day yokk ci Serigne Touba, di Baye Baara Thiam. Kon kookee la ñu ñàkk. Mu doon itam jëmm joo xam ne jëloon na léppam jox Serigne Saliou. Moo tax keroog ba mu wujjee boromam, ba ñu yëgal ko Serigne Cheikh Mbacke taawub Serigne Saliou, wax na ci wax ju rëy: na ngeen jël jëmm ji dugal ko ci biir kër Serigne Saliou. Kon Serigne Cheikh mi wax loolu xam na diggante góor gi di Baye Baara Thiam ak diggam ak Serigne Saliou. Kon Baye Baara, du ñu dañ mukk di la fàttaliku, du ñu dañ mukk itam di la ñaanal. Mag mu magum diine la woon, mag mu bëggoon jàkk la. Li muy tële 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 tële, saa bu waxtu masaana jot, Baye Baara dana jël aw bantam sukkutu ba jàkka ji julli waxtu yi. Kon mag la moo xam ne itam magu lislaam la, waaye ab taalibe Serigne Touba dëgg mooy Baye Baara Thiam. Kon notaire ñàkk nañ, waaye kër Serigne Saliou itam ñàkk nañ kenn lu mag. Ku bëggoon Serigne Saliou la, daan nañ waxtaan lu bare bari. Bu daan wax Serigne Saliou, da nga yëg ni mu koy tubbee ci xol bi, moom Baye Baara. Kon sëñ Ngañ, ñoo ngi lay jaale sa waajur bi, waaye itam sunu maam ju jigéen jooju fa des, ñoo ngi ñaan sunu borom guddal aw fanam, njabootu njariñu njaboot gi Yàlla na gën a fekkewaat lépp ba ci sërëm yépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Baye Baara, duñu dañ mukk di la ñaanal, duñu dañ mukk di la fàttaliku ci sa pas-pas gu yaatu gi nga amee woon, ci bëgg alxuraan gi nga xam ne keroog seere nañ ko ci sa bés ba. Alxuraan rek la Baye Baara bëggoon, te alxuraan mooy pàggute fu Sëriñ Tuubaa. Kanzil kitaabu wal xadiisi wal adab laa jamxu fiddatin wala jam zahab. Sama trésor man Sëriñ Tuubaa du urus du xaalis, sama trésor mooy alxuraan. Baye Baara ku bëggoon alxuraan la, ku bëggoon ñooñu alxuraan la itam. Daa bëggoon alxuraan ba noppi bëgg ak ñooñam, bëgg ku ciy nab nabi. Keroog ñoo ngi koy seere ci bésam ba. Kon Yàlla na ko alxuraan teeru, waaye Yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy léppam. Serigne Saliou rek la bëggoon. Daan nañ waxtaan lu bare bare. Saa bu Baye Baara yëkkatee cofelem ci Serigne Saliou, yow mi toog da ngay xeebaat sa pas-pas ci Serigne Saliou, xam ne kon yokk ci Serigne Saliou war na la. Kon Baye Baara, Yàlla na ko Serigne Saliou teeru ci barke Cheikhul Khadim.